Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi siyaar bu baax te jégalu ci kàddu yi. Xam naa am na luñ bëggoon a leeral fii rek lu aju ci ay laaj yu bari yu ñu laajoon sëriñ bi, waaye dañuy jël rek laaju ñeenteel bi incha allah, mu aju ci mbirum borom kër ak soxnaam. Sëriñ bi ne ko sa laajum ñeenteel mooy ndax xool payum jigéen, mooy sawkayub jigéen, dagan na ci borom këram ak laal ko, naka noonu ci moom jigéen ji wala déet. Laajum ñeenteel bi loolu mooy laaj bi, ndax xool payum jigéen dagan na ci borom këram ak laal ko, naka noonu ci moom jigéen ji wala déet, ndax jigéen ji sañ na ko ci borom këram. Sëriñ bi ne ko li ma lay tontu moo di dagan na, waaye doonul la gën a yey, doonul la gën daal. Ndax sayyidatuna Aïchatu radiallahu taala anha nee na mësuma gis loolu ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mësu koo gis ci man. Ku ñu wax Zarruq radiallahu taala anhu nee na loolu li tax ñu koy sib day lor ab gis, mooy ay bët, di waral doom ja néew kersa. Wallahu a'lam. Boroom annasihatu ab téere la. Boroom annasihatu nee na sib nañu kuy xool payum soxnaam ndax day lor ci bët yi, di néewal kersa, te mën naa gis lu mu ca bëggul, mu waral ak bañante. Sayyidatuna Aïchatu radiallahu taala anha nee na mësuma gis loolu ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mësu koo gis ci man. Te daanañu bokk di sangu ci benn ndab, ku nekk di tànq. Loolu soxna see ko. Xalil rahimahullahu taala nee na dagan na ci ku nekk ci ñoom, dagan na ci ku nekk ci ñoom ñaar mu xool léppi moroomam ba ca pay ma. Loolu Xalil la ko wax. Am na ko wax ne ginnaaw ga bokku ca, mooy buntu suuf ba xëy na. Xalil moom nee na ñoom ñaar dagan na kenn ku nekk xool sa léppi moroom ba ca pay ma sax. Am na ko wax ne ginnaaw ga bokku ca. Sëriñ bi ne lii ak mottali la ak yeete. Boroom xam-xam yi nee nañu sib nañu kuy joteeg soxnaam te am keneen ku nekk ca biir néeg ba, moo xam gone la wala mag, wala muy nelaw wala nelawul. Am na ñu ne dañu koy tere, maanaam joteeg soxna te keneen ne ca néeg ba, am na ñu ne dañu koy tere. Te mooy jubluk al laxami yu laxami yu boroom xam-xam la, moom ci loolu la ànd. Bu fekkee boo koy génne danga cay am coona ndax benn néeg nga am, kon dangay wut looy doxale sa digg ak moom tey moytu muy dégg sa kàddu. Ibnu Aradun moo ko wax wax jooju. Neen itam boo dee joteeg moom war nga ko waajal, bañ a jékk-jékk di seeg moom te waxtaanoo ak moom, fox ak moom, di ko laal, di ko foon ba xelam jëm ci li ngay def, mu amuk sawar itam. Ndax moom jigéen ji daa am xaq ci yow, war nga ko jox xaqam ba mu mat, ndax li ngay bëgg ci moom lay bëgg ci yow. Su ko defee boo fajee sa xaajo te fajul xaajoom yi ci yow, mooy waral muy xemmeem keneen ku dul yow. Ba tey boo dee jëm ci moom dee ci am pas-pas bu yiw, te mooy yéene taxaw ci xàqam ak tàbbal mbégte ci moom ak faj xaajoom, te ñaan sunu boroom defal la ca ndimbal te musal la. Boo dee def lii ma wax te mooy sunna, maanaam loolu mu wax nee na mooy sunna, nee na nag boo koy def mooy waral doom jooja, mooy waral doom jooca am day am xel, nekk ku yiw ku rafet. Lii mu la digal léegi nee na boo koy def te neen loolu mooy sunna, nee na mooy waral doom jooca am day am xel, Nekk ku yiw, nekk itam ku rafet. Ndax am xel akub taar ñi ngi jóge ci barkeb sunna, réer akuk ñaaw ñi ngi jóge ci mbugalum bidaa. Lii mi ngi ci Almuyassar wala Almuyassir, ab téere la bu Addaymaaniyu rahimahullahu taala. Téere boobu Addaymaaniyu moo ko def. Nee na lii mu wax léegi boo demee fekk ko fa. Alimaamul Ghazaliyu radiallahu taala anhu wax na ci Ixyaau Ulumiddin ne sopp nañu kuy booloog soxnaam wax bismillahi, jàng qul huwallahu ahad benn yoon, wax allahu akbaru, laa ilaha illa allahu, bismillahi alaliyi alazimi, allahumma jacalha durriyatan tayiba in kunta qaddarta an tuxrija dalika min sulbi. Ñaan googu sopp nañ kuy booloog soxnaam mu wax ko. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy booloog soxnaam wax allahumma jannibni sheytaana wa jannibi sheytaana ma razaqtana, bu ci amee doom seytaane du ko lor. Su ko defee boo dee bëgg a wàcca ndox ma, mooy ndox mi génn ci góor, waxal ci sam xel te bul yëngal say tuñ lii, te mooy alhamdulillahi alladi xalaqa min almaayi bashara fa jaalahu nasaba wa sihra wa kaana rabbuka qadira. Loolu ngay wax ci sam xel bu ndox ma di bëgg a génn. Te bañ a jublu xibla ngir màggal ko te muur sa bopp. Maanaam booy joteeg sa soxna na nga moytoo jublu xibla ngir màggal ko moom xibla, warmaal ko, te boo mënee muur sa bopp nga muur ko. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama da daan muur boppam, gëmmu, da daan gëmmu itam ay bëtam, di wax soxna si àndal ak dal. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp kuy booloog soxnaam bu mu ko defe ni mbaam yi di def, nay jiital waxtaan ak fóon ak ñeewantu. Ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kuy booloog soxnaam bu mu ko defee ni bàyyi may di def, waaye na am ndaw lu muy yebal. Ñu ne ko lan mooy ndaw li? Mu ne fóon ak waxtaan. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na am na ñett yoo xam ne ak tële la ci góor. Ba ci njëkk mooy mu taseeg ku mu bëgg a xam te xamul aw turam aku askanam ba tàqalikoog moom, wala muy delloo teraanga yi ku ko teral ci dara, wala muy booleeg soxnaam te du jiital waxtaan, faji xaajoom te xaajoy soxnaam du faju. Nee na ñett yi ci ak tële la bokk ci góor. Sib nañu booloo ci guddi gi njëkk ci weer wi ak gi ci digg bi ak gi ci mujj. Guddi gi njëkk ci weer wu mën a doon ak guddi gi ci digg bi ak guddi gi ci mujj dañuy sib ko ci booloog soxnaam. Nee nañu seytaane day teewal kuy booloo ci guddi yooyu, maanaam guddi yooyu ku ci booloog sa soxna rek seytaane day teew, moo tax ñu sib ko. Sayyiduna Aliyun ak Muawiyatu ak Abu Hurayra radiyallahu taala anhum sib nañu ko. Am nañu wax ne seytaane yi ñoo ciy booloo, am nañu wax loolu, maanaam guddi yooyu am nañu ne seytaane yi ñoo ciy booloo. Sayyiduna Aliyun ak Muawiyatu ak Abu Hurayra radiyallahu taala anhum sib nañu ko. Am na ci boroom xam-xam yi ku sopp booloo ci guddig àjjuma ak bëccëg ga ngir mën a amal li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wax. Nee na yal na Yàlla yërëm ku sangu bisub àjjuma. Ilax mooy ba fa xadis bay am. Looloo tax am nañu ne sopp nañ kuy booloog soxnaam ci guddig àjjuma ak bëccëg àjjuma. Bu fekkee danga booloo ba noppi bëgga booloowaat, dangay raxas sa sàkkara doora booloowaat. Bu fekkee danga gént Bul booloo mukk te tuuroo ndox, raxas sa sakra. Sib nañu booloo ci tàmbali guddi gi ndax dañuy bañ ngay nelaw te doo yoruk laab, moo tax ñu sib ko booloo ci tàmbali guddi gi. Maanaam li ñu bañ mooy nga def ko ba noppi daal di tëdd nelawaale janaba, loolu lañ ci bañ xëy na. Bu fekkee da nga sanguwul, boo bëggee lekk wala nga naan, moom boo sanguwul janaba, boo bëggee lekk wala nga naan da ngay jàpp ba noppi, loolu sunna la. Ibnu Umar radiyallahu taala anhu nee na mas na ma wax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ndax mën na noo nelaw te amee janaba? Mu ne waaw. Yonente bi tontu ko ne ko waaw, waaye boo jàppoo moo gën. Sayidatuna Aïchatu radiyallahu taala anha nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama daana noppi nelaw te du laal ndox. Sopp nañu boo dee tëdd ginnaaw boo booloo nga faxas sab lal bu baax doora tëdd. Sopp nañu boo dee tëdd ginnaaw boo booloo nga faxas sab lal bu baax doora tëdd. Lii ak xamle la, boo ko mënee boo amee janaba te sanguwoo bul watu, bul lewi aw wex, mooy bul dagg say wex, bul génne deret. Am na ko wax ne kawar gu nekk dalay laaj ak setam ci janaba ji. Ak Tibrisi yu radiallahu taala anhu wax na ci makaarimul axlaaq, ab téere la xëy na, ne am na ku doon dénk waaye ne ko bul booloog sa soxna ci tàmbalik weer wi ak digg bi ak mujj gi, dana waral dof ak gaana ak ayib ca doom ja. Bul booloo ginnaaw tisbaar, dana waral boo ci amee doom ay bëtam jël, te seytaane day bég ci nit koo xam ne daa jël. Bul wax boo dee booloo, dana waral boo ci amee doom du mën a wax. Bul xool payum sa soxna, dana waral boo ci amee doom bu gum mu gumba. Boo dee booloo na nga yoru sagar, sa soxna yoru sagar, maanaam bañ a def yaramu neen xëy na. Waaye bu leen bokk wenn sagar di ci fomp, loolu day waral ak bañante ak noonoo. Sagar wi xëy na mooy bu noppee xëy na ku ne da ngay kii, moo tax mu ne na nga yoru sagar, sa soxna yoru sagar, waaye bu leen bokk wenn sagar di ci fomp, loolu day waral ak bañante ak noonoo. Foofu la dénkaane bi maam tontu li yam. Boo demee ci diwaan bi ñu wax Fathul Wahaabil Karim danga ko ca fekk. Wallahu a'lam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañ fi mën defal ak dégg ak topp ak jëriñu barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.